Nuyu na, nuyuwaat nañu leen bu baax a baax, sant leen, gërëm leen, sant Yàlla sunu Borom mi ñu kàttanal ba ñu mën fee teewaat, àndaat ak yéen ci beneen émission ci Soir d'info. Soir d'info tey ñu am mbégte di ci dalal maître Abdy Nar Ndiaye, avocat à la cour. Ñu yam foofu ndax mbiru yoon la ñuy waxtaane tey, muy justice. Maître, ñoo ngi lay nuyu, am mbégte dalal la ci Soir d'info ci Télévision Futurs Médias.
Asalaamaaleykum Serigne Mouhamadou Mohamed Ndiaye, maa ngi lay delloo ab nuyoo, di jaar ci nuyu boobu di nuyu bépp Sénégalais, moo xam góor la wala jigéen, mag wala ndaw, di leen ndokkeel ci at mu bees mi xam ne moom la ñu dëtmal, di ko soog a dugg, di ñaan Yàlla suñu Borom boo leen defal fanu gudd lool, gu ànd ko wér ak xéewal, te musal ci lépp lu mën a gàllankoor.
Amiin. Amiin, amiin.
En fait, j'en profite également pour remercier ak sant ak gërëm mu tundu Taïba Ndiaye. Xam nga fan yee ci ginnaaw, ñoom ñëpp dañoo lëkkale boole seen doole ak seeni 15, maanaam di ma sargal.
Ndeysaan.
Te man la waroon ma sargal leen ngir leen ma defal, ngir li xam ne moom la nga ngir réewum Sénégal, waaye ñoom ñu am ngor maanaam di ma sargal. Kon amal naa leen ak cant goo xam ne Am na fu muy tàmbale waaye amul fu muy yem.
Muy Taïba Ndiaye. Fa nga fekk baax.
Fa la fekk mbaax.
Ah, ndeysaan, ndeysaan, ñu leen di nuyu bu baax a baax, ñoom waa Taïba Ndiaye.
Jërëjëf.
Maître, tey jii dañu doon amal ndaje muy naan rentrée solennelle des cours et tribunaux. Mu doonoon ci teewaay président de la République Bassirou Diomaye Faye. Je pense mooy première fois sax en tant que président.
Sans doute.
Ci moom déjà. Ñuy dégg baat bi, rentrée solennelle des cours et tribunaux. Des termes très techniques.
C'est vrai.
Yow ngay avocat, ñu bëggoon nga leeral lañu luy sens bi.
Tabarkalla, en fait Sénégalais yu bari dañuy dégg ñu di ko wax, waaye xamul lu mbund. En fait li rentrée solennelle des cours et tribunaux moom ndaje la moo xam ni at ba at lay am. Waaye ndaje mu crucial la boo xam ni mooy dajale bépp acteur de la justice. Moo xam magistrat yi la, moo xam avocat yi la, moo xam les huissiers la, moo xam en fait les experts comptables, mboolem kuy yëngu ci wàllu justice rek, greffier yi, ñëpp. Waaye nag ki kiy présider mooy son excellence le président de la République du Sénégal. Waaye ana sabab bi lan la? Mooy d'abord def le bilan ci année bi xam ne moom la ñu wees, ci wàllu enjeu juridique yi ak nos institutions et tout. Waaye nag mën a poser des jalons pour l'avenir. Loolu rek la wuntu. Mu nekk noonu donc maanaam ndaje mu am solo moo xam ne nii acteurs de la justice également ca la ñuy profité maam di wax leurs doléances au président de la République.
Ah, d'accord.
Ci li xam ni mën naa joyanti maanaam sunu maanaam wàllu yoon ci réewum Sénégal.
Ñu doon ci waxtaane ren ji ponk bii di droit de grève et préservation de l'ordre public. Maanaam liggéeykat bi am lu ko metti, war a am sañ-sañu wane ko, muy grève. Waaye nag ci kaw mu bañ a salfaañe ordre public bi. Mu mel ne dafa ñëw ci jamono joo xamante ne ji li ñuy seetlu ñuy jaxase ñaar yi bari na. Léeg-léeg nit day am lu ko metti di ko wane ba salfaañe ordre public bi.
Dëgg la.
Thème bi, maanaam lan lañ ci war a mën a séntu?
Waaw, xam nga le prétexte. Le président de la République, c'est le garant de la stabilité sociale et de la cohésion nationale. Boo xoolee at yi ñu génn yépp, rëg-rëg yi dafa bari ci wàllu maanaam droit de grève ñi koy revendiquer ak les employeurs yi xam ni ñoom également dafa am ay droits yoo xam aussi yoon daf leen koo may. Ñu gis ni maanaam waxtaan jot na ci réewum Sénégal ngir ñu préserver cette stabilité là sociale. Parce que bu amul rek réew mi du mën a dem fenn. Mais nag il faut ñu xam ni maam les travailleurs dañoo am ce qu'on appelle un droit de grève. Waaye droit de grève boobu, c'est pas un droit illimité, maanaam dafa am ay limites. Ça, c'est un droit relatif. Nit ki am na sañ-sañ bu amee lu ko naqari ci wàllu liggéeyam mu jooy ko, waaye jooy bi dafa war a sàmmonte ak wàllu yoon. Mais li ñu gis ci Sénégal mooy am na ay grèves yoo xam ne boo doon ko entre guillemets mën nga ko tudd sax des grèves sauvages yoo xam ne dafay dem ba désorganiser l'outil en fait de travail. Or l'outil de travail, c'est en fait la sève nourricière, en fait c'est la vache laitière en fait donc du travailleur.
Kon grève grève muy ay ñaxtu dafa am.
travailleur bi Dafa am nu ko yoon tërale.
Encadré, ok.
Yoon du ko yoon dani.
Moo waral préavis bi ngay dégg.
Tabaarkàlla.
Allez-y.
Yooyu yëpp maanaam ay mbir la yoo xam ne nii yoon dala koo may. Nga jaar fa. Boo xoolee ci sax dans les pays en fait donc avancés, ñoom bu ñuy grève da nga leen gis ñu takk ay brassard, waaye duñ fa duñu yàq, duñu également maanaam nërmeel maanaam outil de travail bi xam ni moom la ñu amee. Waaye ñun ci suñu réew yi, il faudrait nécessairement maanaam les travailleurs xam que ni am nañ certes un droit de grève, mais droit de grève boobu dafa am ay limites. Limites yi mooy pour bañ a yàq maanaam outil de travail bi xam ni moom la ñu amee. Ndax buñ ko yàqee maanaam il faut ñu xam, parce que réewum Sénégal, imaginer bu ñëpp doon Mohamed, bu ñëpp doon xëy Maanaam kenn ku ne def ay revendications. Ci réew moo xam ni réew la moo xam réew mu ndaw la. Maanaam Ressources yi, c'est des ressources limitées.
Lépp sotteegul.
Donc bu kenn ku ne defee noonu, kon réew mi dootul dem, du dem fenn. Kon il faudrait nécessairement ñu xam ni réew mi xam ni moom la ñu nekk, réew la moo xam réew mu ndaw la, amagul yenn moyens yi de trop, te développement bi xam ni moom lañ bëgg a àgg si fa, maam doomi réew yi il faut ñu lëkkaloo, maanaam bàyyante xel ci lu bari, bu ko defee ñu mën a àgg fi ñu jëm. Kon certainement le président de la République a voulu en fait inviter les acteurs à plus de responsabilité. Mais de l'autre côté également, il faudrait nécessairement les employeurs xam ni aussi ñoom maanaam am na le minimum de conditions yoo xam ni travailleur dañ ko ci war a installer.
Foofu laa bëggoon a ñëw.
Ñaareel bi, ñoom ci seen jëmmi bopp ñu bañ di jël ay engagement yoo xam bu ñu demee ci biir dañ cay delluwaat ginnaaw, parce que des fois maanaam yëngu-yëngu day am, nga ni non, naa def ay promesses pour maanaam étouffer le mouvement, alors que en réalité yow xam nga ni engagement bi nga jël yow doo ko respecter dans l'avenir, le moment venu. Te loolu mooy indi maanaam pëccoxoo bi xam mu am ci penc mi. Loolu nag jàpp na fi ñu toll jot na sëkk kenn ku ne maam boor boo mën a féete, moo xam travailleur wala employeur, nga sàmmonte ak yoon, fexe ba réew mi xam ne moom la ñu bokk ñu mën koo suuxat ci anam boo xam kenn ku ne dina mën a gis boppam te du yàq dara.
Kon li ñu bëgg ci préserver ordre public bi.
Très bien.
Responsabilité ñaari wàll yi la.
Ñaar yépp la.
Muy kii grève na xam ni muy grévé. Waaye ki ko yóbbu ci muy grève it na góorgóorlu ba bañ a yegg ak moom fenn fii.
Loolu
Parce que xam nga grève maanaam taal buy tàkk la.
Dëgg la.
Boo ko teelee fay am ci li nga bëgg. Mais boo ko bàyyee, xam nga yaa ngi wax Voilà, ordre public bu ñuy salfaañe.
Mën naa jur lu ne.
Gis nga réewi tubaab yi bu yàggul, bi baykat yi di grève, tracteur yi lañ dawal ba ca biir ville ba ñu gaaree ko fa.
Barkalla.
Donc xam nga loolu it ñaanuñ Yàlla mu yegg ci réew mi, mais yu mel nii muy di ko waxtaane moo ñu ci mën a dimbale. Mais bu ñu waxee justice Sénégal, ñu bëri dañuy wax indépendance de la justice. Même tey ci ndaje mi sax baat bi jib na fa, jibaat fa. Bu yàggul def nañ fi assise de la justice, tënkee ci ay conclusions. D'abord sa gis-gis ci indépendance su justice Sénégal, def na ciy jéego wala ma nga fa mu nekkoon ba léegi?
Waaw, jàpp nañ bu baax ni ay jéego am na, parce que xam nga la tax a tax a yomba ko meññ paquet ko. Ndax lu jiitu ñii toog fii ci réew mi, amoon na ay yëngu-yëngu ba nit ñi maanaam seen yaakaar dañ ci wàllu justice Sénégal.
Confiance bi ki yoon.
Waaye ñi xam ni ñoom la ñu fal tey, ba leen falee, seen acte bi njëkk a posé mooy woote des assises en fait donc de la justice. Loola sabab ba xam nga lu mu doonoon, sëñ Mohamed? Mooy fexe ba joyanti maanaam justice bi xam ne moom la ñu bokk, mu ngir delloowaat confiance ci Sénégalais yi ci ak seen justice. Loolee tax na ñu conclure, ñu def ay jël ay conclusions yoo xam ne nii am nañu yaakaar ni buñ ko doxalee dans l'avenir, maanaam nit ñi den gën a gis seen bopp ci wàllu justice bi.
Mais daanaka 6 mois boobaak léegi gisagu dégguñu ci dara.
Kay, ah déedéet, 6 mois yi même bu amee, boo xoolee.
Bon, xaw ma ndax exactement 6 mois la, mais dama ne war na ko mat.
Waaw, mais justice bi gën naa soppeeku, parce que tey kenn ku ne ci ñun xam na ni la woon moom wanni na, ndax fi mu toll réew moom kenn jaaytu fi kenn doole. Kenn jaayut fi kenn doole. Te it kenn ku ne xam nga ni maanaam bépp jafe-jafe boo am ci wàllu yoon, boo jaaree ca fa nga war a jaar, ñu traité ko en fait équitablement te duñ la xañ sa ak. Or bu njëkk da ngay gis koo xam ne nii de l'autre côté day def lu ko neex, keneen ne ci biir maanaam régime bi di defee. Mais boo xoolee ñi bokk, ma jox la exemple. Ñi bokk ci régime mu maanaam bi nekk nii tey tey, ana kan nga gis ku sañ wax nu ko neexee wala jëf na ko neexee? Bu njëkk daana am ñu di teg bët te kenn du ci mën dara. Waaye li mu wóor mooy ñi xam ne ñoo jiite réew mi, ñoom wax nañ ni réew mii ñu ŋànk tey amul ku ma am ndey ak ku ma amul ndey, ñépp a ci bokk yam, benn baay leen am ak benn yaay, mooy le Sénégal. Sénégal ay maanaam ay kàggu ñoo ko tënk. Kàggu yooyu koo man di doon ci réew mi, ñi ko jiite nee nan nga sàmmonte ak moom. Képp koo wàcc yoon woowee, yoon dina dal ci sa kaw te kenn du ci intervenir.
Mais liñ ciy jooy ba léegi ñi ngi ko ciy jooy. Muy justice bu xaw a laal ci politique, ndax yaa ngi wax ku wax lu waxul wala ku def lu deful.
Non, loolu perception la. Xam nga perception, gis nga te d'ailleurs le plus souvent bu ñu koy activer, c'est parce que tout simplement politique dafa maanaam des acteurs politiques ñoo nekk en jeu. Mais bu dee en fait une tierce personne, doo dégg coow loolu.
Mais xam nga dañuy amoon yaakaar ci ne bu ñu defee réforme ci maanaam bu ñu waxtaanee ba tënk ay conclusions, lu ci mel ne délit d'opinion dafay jógee. Mais tey gis nañu ay kilifa
Non, loolu mi ngi en cours. Non, c'est que en fait xam nga dañu waxtaan, tënk ay kàggu, ay points yoo xam dañ ko war a doxal. Waaye doxalaguñ ko. Ça dañoo ne ci phase maanaam waxtaane ko ak war wax wan naka lañ koy defee. Waaye déroulé guñ ko, te loolu lépp mboolem conclusion boo xam def nañ ko ci assises yooyu, le président de la jël na engagement pour sàmmonte ak lu ni mel. Lu kon moom nan ko bàyyi maam mu def mise en œuvre bi. Buñ ca tolloo ba war ko maanaam évaluer, nit ñi den xam na coppeeku am na wala amul. Waaye daal li ma la mën a garantie mooy volonté politique ferme mi ngi fi ngir joyanti justice su Sénégal. Tey boo xoolee tey magistrat yi, mais ay changement yu dul jeex moo am ci biir. Loolu lépp pour mën a fexe Maanaam la woon mën na woon ni. Waaye beneen bi aussi delloo leen ñoom seen cër ban xam ni indépendance bi dëgg-dëgg nag magistrat bi la. Parce que buñ la defaree ay texte ba mu baax, jaar loolu ci aw yoon, yow mi xam ne yaa ko war a nag appliquer, yaay fexe ba am sa indépendance. Te loolu am nañ ko yaakaar ci maanaam ñi xam ne tey ñoo ŋànk wàllu justice, ndax réforme yi xam ne moom la ñu def ak changement yi xam ne moom la ñu def, kenn ku ne fa nga toog xam nga ni am na lu ñu bëgg ci réew mi, loo xam ne ni daana am te bëggatul mu am ci réew mi Sénégal.
Mais loolu nag dafa wuute ak li ñuy gis, maître. Ndax déjà coowal reddition des comptes, naam lu ñu diggee woon la.
Loolu c'est une exigence.
Waaw, d'accord naa, mais xam nga bu fekkente ne par exemple kilifa day génn ne yoon dana def lii, ci ëllëg sa yoon def loola. Li ñuy jàpp mooy ba léegi politique baa ngi ne lëjj ci justice bi.
Non, loolu xalaat.
Est-ce que indépendance am na? Non, je m'en veux pour preuve. Ousmane Sonko campagne na fi. Dem Fuuta ne Farba Ngom élection yi lay mujjee bokk ni candidat. Daanaka teguñu ci li mat 3 weer, mi ngi ci ñol-ñol. Même bu fekkee da di lu tombe sax, c'est normal nit ñi xalaatee noonu que ne kilifa yu politique yi seen loxo dafa dugg ci doxinu justice bi.
Waaw, mais il faudrait nécessairement ñu mën a distinguer en fait le discours politique ak maanaam l'État en tant que tel. Xam nga Ousmane Sonko, quand il en fait se prononçait sur la question, il était effectivement donc un acteur politique en campagne. C'est diamétralement opposé. Alors.
Mais li mu waxoon mi ngi nekk ni
Déedéet, non, loolu amul. Non, loolu nit ñi xam na. Xam nga Sénégalais yi, il faut ñu déggoo ci benn sëñ Mohamed. Ñun dañu waxoon ni réewum Sénégal li ko gàllankoor ba ñëpp jugoon, kenn ku ne takk sa tuwéy ba mu dëgër ngir xeex li fi ne woon, c'est parce que dañu gis ni ñi daan nu jiite dañuy jël alalu réew mi xam ni moom lañ war a tabaxee ay hôpital, tabaxee ko ay école, maanaam defar ci ay tali, mettre nit ñi dans d'excellentes conditions. Loolee alal joojee dañ daa gis ci nit ñin jiite woon, ñu jël ko yamale ko ci seen bopp. Ñu ni la woon faaw mu woon ni kon il faudrait nécessairement ñu xoolaat naka la ñuy doxale ñun suñu diggante ak alal ji xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ñu ni loolu mooy li ñuy wax reddition des comptes. Xam nga reddition des comptes bokkul ak chasse aux sorcières ni koy nit ñi di politiciens di waxee. Kuñ ci tuumaal, mais daa fekk nga am cëslaay. Tey jii naka nga mën a comprendre koo xam ni c'est un citoyen sénégalais au vu au su de tout le monde, ñu xam ko en 2003, 2023, maanaam koo xam ne nii bu daa loué par exemple, nga jékki-jékki ñu jox ko poste de responsabilité, 2 ans, 3 ans ou bien 5 ans après nga gis ko mu yor ay milliards, sañ a jël alal di ko wesaare maanaam ci mbedd, nit ñi di for. Loolee képp ku koy def war na noo saytu yow alal jooju foo ko jëlee. Te it maanaam loolee kii xam ne moom la, pour ne pas le nommer, kii xam ne mooy Farba Ngom, mais dafa am également ay rapport yoo xam ne ay cëslaay la yoo xam ne nii ci la maanaam nit ñi sukkandiku ngir njort ni am na ci ay mbir yoo xam ne nii ci alalam dëppoowul ak wàllu yoon. Loola nag ci responsabilité état bi la mu topp ko ak ku mën di doon. Te kat ma leeral la, maanaam moo xam ñi faroon ci régime bu njëkk bi wala ñi xam ne dañoo fare ci Pastef, kum ci man di doon, un rapport épingle, li ma mën a wóor, li ma mën a waat mooy kii di Ousmane Sonko du la protéger, kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye du la protéger, kii di justice également Sénégal du la protéger. Te loolu il faudrait nécessairement aussi ñu àgg ca. Mohamed, nan lañ bëgg nii ñun suñu réew dañoo bëgg mu développé wu, maanaam jëm ca kanam. Te ñun suñu diggante ak alalu réew mi, ñun duñu xool ban attitude lañ ci war a am. Tey jii maanaam kenn ku ne ci ñun maanaam war ngaa jël sa jëmmi bopp dugal ko ci réew mi, même boo doon ñàkk sa jar na ko ba réew mi jëm kanam. Waaye ñun dañu gis ni koo ci far rek, li mu njëkk a lijjanti mooy naka lay enrichir de manière illicite, man au détriment effectivement de l'intérêt général. Moo tax loolu day jeex ci réew mi. Bu ñu jàppee ne loolu politique la, ndax nañ seen bopp. Reddition des comptes dans tous les états du monde maanaam dafa nekk li ñuy wax maanaam une exigence en fait de bonne gouvernance.
Très bien, léegi maître.
Mënuñu laa sédd ci maanaam jël alalu réew mi dénk la ko nga def ci lu la neex. Comme man di doon, yoon da lay topp.
Très bien, léegi maître Abdoulaye Ndiaye, pôle judiciaire financier.
Oui.
Seetlu nañ ne yaramam tàng na lool.
Mënut a ñàkk.
Léegi nag ñu bëri di ragal parce que CREI yi aussi nii la fi defe woon. Bëreet mu gàdduy dossier. Ñu dem ba ca cappaandaw li. Su ma jum buñ ci weesoo Karim Wade, xëy na bu dee am na keneen kuñ ci tegaat bariwul. Am ñuy ragal la dal CREI yi dal pôle judiciaire financier. Yow mi yëngu ci wàllu yoon, gis doxin wi ñaar yi fekk la fi, loo mën a teg ci nopp nit ñi pour ñu mën a am yaakaar ci pôle judiciaire financier
D'abord maanaam lii di cour de répression pour l'enrichissement illicite, la CREI, bokkul sax tëggin ak maanaam le pôle financier. Pôle financier maanaam boo liiree loi bi, loi bi dafa sàmmonte ak les principes et les valeurs en fait donc de droit, les principes généraux du droit. Mais alors que bële dadaa salfaañe ak yelleefu doomu aadama, moo tax ñu daan dal ci kawam. Pôle financier kun fa yóbbu rek daa fekk ni am na cëslaay lu tax ñu yóbbu la fa, te buñ la fa yóbbu également say droit dañ ko préserver.
Man je suis avocat, man am naa ay dossiers yoo xam ne nii ñi may défendre ñi ngi ci, ñi ngi foofu, mais ñooñu seeni droit, man en tant que avocat xam naa ni dañ koy respecté, c'est-à-dire dañ leen di may ñu mën a justifier wu li ñu leen di tuumaal, ndax dëgg la wul dëgg. Am nañ sañ-sañ ak nu ko mën a wanee pour wane li leen tuumaal du dëgg. Benn ñaareel bi, am nañ sañ-sañ jël avocat, am nañu sañ-sañ bu ñu leen daanet ñu mën a maanaam saisir en fait une juridiction supérieure.
Te loolu amuloon
Mais loolu amuloon ci CREI. Looloo tax nit ñi doon ko décrier. Man bokkoon naa ci ñi xam ni nee naa CREI dafa dëppoowul ak yoon. Parce que koo xam ne ni yow bu la daanee amoo fenn foo mën a jooytoo, xam nga dóor nit ki tani ko doo jooy, loolu musiba la. Fii nag dañ ne la bu la dóoree yow am nga sañ-sañ yuuxu. Mu yuuxoo sax, bu fekkee doy la, mën ngaa ŋàllar ñu ko ca kaw ñu dégg la. Mooy yow sañ ngaa dem ba ca Cour suprême, maanaam naxante ak juge yi ci wàllu xam-xam, maanaam ba génn sa bopp ci li xam ni moom la lay tuumaal. Waaye bu njëkk loolu am, moo tax ma ni la la woon won ni na gis nga pôle financier bi, maanaam outil la bu nu teg ci maanaam les normes, maanaam mu sàmmonte ak yelleefu doomu aadama. Jusqu'à preuve du contraire, li ma la mën a garanti, amul benn juste benn maanaam notre juriste bu mën a taxaw décrier que du point de vue formel, compte tenu des principes et des valeurs républicaines, donc jeu du droit amu fi.
Mais léegi lu jaaxal
Léegi nag li am mooy ku yuuxu daa am lu tax ngay yuuxu. Xam nga ki xam deful dara, yow sëñ Mohamed Ndiaye, yow kenn fekku la fii ne la da ngay dem pôle financier. Man ci citoyen sénégalais, kenn ñëwul yóbbuma pôle financier parce que amul cëslaay ci man. Mais ñin am cëslaay ak koo mën a doon, maam ñu gis ni da ngaa luubal alal joo xam dëppuwul ak yoon, mais yoon sañ-sañ la mu topp la.
Ah, mais
Pôle financier boobu, yoon moo ko jox maanaam sañ-sañ yi tax mu mën a topp doomu aadama.
Mais li jaaxal ñu bari
Te sañ-sañ yooyu dañ ko encadré, contrôler ko également.
Mais maître, li jaaxal ñu bari ci loolu mooy bu ñu amee njoxtu lu ñaaw ci nit, dugg ci moom, li jaadu mooy lijjanti ko ba dossier boobu féete boor bala ñuy sonkaat keneen. Mais li ñu gis mooy dañuy dajale rek. Xam nga Lat Diop, diggam ak pôle judiciaire financier moo ko yóbbu kaso. Léegi mu mat 4 weer.
Am na lu mu jur de.
Waaw, mais ba léegi ma ngi ci kaso ba. Ñu bëgg Kañ la génn?
Génn. Moom Lat Diop.
Ah.
Génn.
Kañ la génn?
Lat Diop.
Waaw.
Lat Diop.
Lat Diop.
Si ma mémoire est bonne.
Ouais.
Et moom génn bu yàgg.
Lat Diop, Ancien directeur LONASE.
Lat Diop. Wala dama jaawale donc.
Kon sûrement da nga jaawale.
Waaw, mais Lat Diop, mais ñi ko topp dañu am un rapport bu ko épinglé.
Waaw, d'accord naa.
Mais Lat Diop moomee ma ngay défendre boppam, dafa am ay avocats yu koy saytu.
Mais Mais lu tax nit ñi ragal ci règlement de compte mooy li ñu boole ñëpp rek.
Akam ak yelleef.
Kuñ ne nii rek ñu jël yóbbu. Duñ lijjanti
Mais justice nag noonu la mos a doxee de. Boo demee ci rôle lu maanaam bu tribunal bu Dakar wala kees wala faneen, mais boo fa demee, c'est des cinquantaines de dossiers par jour.
Waaw, non, loolu xam nañ ko moom.
Mais de la même manière, mais heure bu nu amee preuve ci nit, maanaam sukkandikuwaay pour war koo mën a topp, mais warunoo toog fi ñu toog ni non, bu ñu topp diw parce que bu ñu ko toppee dañ njort ni maanaam dañ koy sëngali.
Non, li nit ñi bëgg mooy ku ñu am ci ñoom preuve ba topp ko, lijjanti ko mu féete boor, ñu jàll ci keneen.
Mais bu xaaree loolu, mais kon du mos a kii, parce que yoon dafa am aw yoonu boppam wu wuute ak yoonu nit ki ni muy xalaatee.
boobu la Comme li ñu wax naan le temps de la justice
c'est pas le temps des hommes. Parce que en réalité, xam nga, une procédure mën na jël 5 ans. Tey ji mën nga jël benn procédure, fekkee da ngay xaar benn procédure boobu jeex nga soog a jël benn, yow doo topp kenn, doo liggéey. Te ñi jël alal ji tan xam ko, muy alal yoo xam ne alal yu ñu teg bët la, ay maanaam ay rapport documenté wane ko, mais ñooñu il faut ñu topp leen.
Waaw, mais est-ce que loolu aussi du njuumte ci wàllu yoon? Maanaam Ah kay.
Déedéet. Déedéet.
Gis nga maître, gis nga ba ci exemple bu ndaw. Victime de viol yi. Li ñuy jooy bokk na ci loolu. Nit da lay tooñ. Ñu ñëw jàpp ko, mu nekk instruction. Toog na fa 2 ans. Pendant 2 ans yooyu, victime du viol moom mi ngi ci leneen, ba buñ ko woowee war koo àtte du mën a ñëw. Bu ko defee, accusé bi day nekk ci jàmm. Léegi nag yooyu rëq-rëq yooyu noonu, ragalu leen mu feeñ ci
Non, du feeñ fii, mais li nga wax noonu d'accord naa ci ak ci justice. Am na ci lenteur yooyu. Mais lenteur yooyu bokk na ci li ñu war a corriger ci li waroon assises yi. Te loolu mi ngi ci biir te dañ koy doxal. Mais réforme la, xam nga tey mënoo waxtaanee tey, suba nga doxal ko. Da ngay waxtaan waxtaan tënk, woo ay experts, ñu xool mise en œuvre nan la war a tëddee. Ndax du salfaañe yoon ak nangam nang yooyu yëpp dañ koy waxtaanee. Bu nu demee mag ba lépp jekk, ñu soog koo dérouler. Mais loolu incha Allah dalal sa xel, réforme yi dina am ci wàllu wu ni mel. Mais li ma bëgg Sénégalais xam ko mooy lii ñu yëkkati nii, Sénégalais ñoo ko dicté woon, ñoom ñoo waxoon ni réew mi seetlu nan ni am na ñenn ci ñun ñoo xam ni dañuy jël alalu réew mi ci naka sudul noonu. Ñi mën cee tëg bët xam ko. Ñu bàyyi leen noonu. Loolu nag dañoo bëgg ñi xam ni moom lañ bëgg ñu falu ëllëg, buñ faloo nan lijjanti lu nu mel. Ñooñu falu nan. Ban faloo lan waxoon ñoom ca lan ne mooy dañu teg benn maanaam justice boo xam ne nii justice bu indépendante la. Ni yow magistrat, d'ailleurs bi ñu koy installé, lan la le procureur wax? Le procureur daf leen: yéen magistrats yi xam ne yéen a war a dem siéger ci pôle judiciaire.
Na ngeen sàmmonte ak yoon, yam ci li yoon tëral, te bañ a bun xatal doomu aadama parce que da ngeen bokkul appartenance wala lu ni mel, dégg nga.
Bu leen Reddition des comptes
Kon c'est pour vous dire quoi? C'est pour dire que ni li ñu yitteel ci maanaam organe boobu, ci outil boobu, mooy fexe ba mu sàmmonte ak wàllu yoon. Képp koo xam ne da ngaa wàcc yoon, ñu teg la ci yoon. Ku wàccul yoon, ñu bàyyi la nga dellu. Mais dama lay leeral, man li ma mën a xam man te man koo leeral mooy wóor na ma ne kii di Ousmane Sonko, kii di le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le ministre de la Justice, li ma wóor mooy du instrumentaliser l'outil de la justice contre effectivement un citoyen sénégalais. Parce que li tax ñu fal leen loolu ca man moo gisoon man. Mais Mohamed Ndiaye, man maa leen njëkk a wax ne la invité ma fii ma décrier ko. Te bis moo ko gisoon, man dinaa taxaw publiquement décrier ko. Mais bu fii may wax ak yow nii, gisaguma lenn lu safaanoo ak les principes ak les valeurs en fait donc de droit, gisaguma ko. Mais bu ma ko gisoon ci maanaam doxinu, même pour vous dire vrai, même Lat Diop bi ngay tudd noonu ak ku man di doon ci réew mi, ñu teg la ci wàllu yoon, ma gis ni yow li lay tuumaal maanaam sàmmuntewun ak sa yelleef, man dinaa porter sama robe pour taxaw la xeex lu ni mel publiquement, même bu fekkoon damay def face ak ñi xam ni doon naa leen jàppale démb. Pour vous dire que ni ñi ma àndal ñi ma àndal te ngànk réew mi tey, maanaam ñoom seen yéene mooy doxal dëgg.
Bu boobaa professionnel bi mooy wax.
Kon ku nekk ci ñoom war ngaa xam ni foo mën di nekk, dëgg moo fay dox ci loo xam ak loo xamul.
Très bien, léegi maître.
Loolu moom na ci Sénégalais yi dalal seen xel. Ku deful dara, kenn du la topp ci dara.
Léegi bala ñuy jeexal, ñu waxtaane benn ponk. Mooy bi ñuy def assise de la justice. Ci recommandation yi dafa am bu ñu fa jibaloon, moo di ñu génnee président de la République ci Conseil supérieur de la magistrature. Ba léegi ma nga ca génnagul. D'accord naa nee nga commencé gu ñu dérouler conclusion yi. Mais moom sax da ciy waxagul lu leer far.
Waaw, mais loolu moom, comme li ma la waxoon, xam nga.
Moom mooy président Diomaye.
Moom ci boppam. Am acteurs yi xam ne ñoo ne ci biir maanaam Conseil supérieur de la magistrature, ñoom wane nañ ni le président de la République maam nekkam fa ak ñàkk fa ne ñooyam.
Kon kenn dafa génn.
Waaw, déedéet, dañ ni ñoom dañ ni mu ne fa. Mu taxul moom mu mën a influencer dara. Waaye xam nga dañoo nekk dans un état de droit boo xam ne nii maanaam c'est un état en fait boo xam ni dafa maanaam bu ko may mu jeune, un état jeune, boo xam ne nii dafay chercher toujours la voie pour dem ci kaw. Loolee am na lu mu laaj. Am na ñoo xam ni dañu jàpp ni maanaam man ci ñooñu laa bokkoon, mooy le Conseil supérieur de la magistrature, le président day waru ko présider. Wala boog ñu réformer ko ci anam boo xam ne nii maanaam influence am du demee noonu. Waaye nag am na ñoo xam dañu njort ni teel nañu génne ko ci, parce que dañu jàpp ne buñ ko ci génnee, maam dootu na am en fait un Conseil supérieur de la magistrature boo xam ne nii maam ce sera une république des magistrats. Te boobaa dafay jéggi dayoo parce que amul benn contrôle ci ñoom. Te xam nga doomu aadama, pouvoir bu ko yoree mais mën na ci abuser. Kon il faut mu am ay garde-fous, mais il faut ñu réfléchir ci ban mécanisme lan mën a doxal ba l'essentiel mooy indépendance de la magistrature bi xam moom lañ bëgg ci réew mi, mu mën a nekk une réalité. Loolu mooy solo si. Est-ce que président de la République daf ci war a nekk wala waru ci ne? Loolu discussion la bu nekk effectivement ci place publique bi. Experts yi xam ni ñoo ŋànk wàllu justice. Xëy na ñoom dañ ci
C'est-à-dire que décision bu ñuy jël day baax ñu sukkandiku ci xalaatu ñi ko xam.
ci xam-xam Voilà, dafa am solo parce que xam nga tey jii man par exemple, même en tant que doctrinaire, man mën na ma am benn xalaat boo xam ne nii bu ma delloo ba ca biir, bu ma réfléchiraatee, damay gis ni xëy na am na lu ko gën. Moo tax il faut ñu bàyyi justice ak ñu ko xam, ñu saytu ko ba fexe daal réew mi li ñu bëgg mooy fexe ba seen justice nekk une justice indépendante, impartiale. Loolu dafa am solo, loolu man ñëpp a ci d'accord. Tey ñi ñànk réew mi tamit loolu mooy seen yéene. Man wóor na man kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu jàppee ni maanaam loolee mooy li gën ci réew mi, wóor na ma il n'hésitera pas. Mais bu jàppee aussi que ni nekk tam ci biir luy garantir l'impartialité, maanaam nu ñu koy waxee, l'impartialité ak l'indépendance de la justice, loolu jàpp naa ne nekk fa également du luy yàq li xam ne mooy sunu justice. L'essentiel rek mooy Sénégalais yi nan am confiance ci seen justice, yëg ni réew mi amatul kumma am ndey ak kumma amul ndey. Te loolu yomb naa xam am ndey ak kumma mooy ci wàllu justice, ni ñuy jëlee les décisions yi ñuy àtte ak ni ñu koy traité, mën na ci sukkandiku pour xam est-ce que justice bi tegu na ci yoon wala tegul ci yoon. Bu fekkee tegul ci yoon, ñu décrier ko. Man fa ma ne woon laa ne de, soppeekuwuma ci diggante bi. Xoolal si maa moom, fa ma ne woon laa ne. Gis nga fi mu doon ñi ma àndal nii, bu ma gisee loo xam du dëgg, fii laay taxaw kaas ko man publiquement. Te wala ma ko def nag, dinaa waxtaan ak ñoom, xamal ne leen lii de d'accord ma ci. Waaye buñ fi tërloo ci ñi njëkk a taxaw xeex lool ci laa bokk. Li tax ma sañ ko mooy damaa xam ne ñoom looloo nekk ci ñoom.
C'est-à-dire mooy fexe ba man li ma mën a wax Sénégal rek te mu wóor. Mooy ya kii di le président Ousmane Sonko, maam ubbil na ma boppam, ubbil goo xam ne man sañ naa maanaam di ko wax sama xalaat. Moo tax man te xam gi ma xam moom yéeneem ci réewum Sénégal, moo tax ma jàpp ni luy justice ak lu mu mënoon di doon ci réew mi, maam nit ñi nañ ci dalal seen xel te xam ni dañ ci sàmmonte ak yelleefu doomu aadama yi ba lépp tegu ci aw yoon, ndax loolu mooy yéene ji. Gis nga, justice bu doxul fa mu war a dox, li muy jur rek mooy des tensions. Te tensions yooyu ñoom arrangé wu leen, parce que projet bi xam moom lañ ngaan ko réewum Sénégal fan ko bëgg a maanaam jëme dafa ànd ak dal. D'ailleurs mooy le prétexte d'ailleurs du thème de cette audience solennelle. De cette audience solennelle mooy maanaam inviter les Sénégalais ni leen am ngeen naam ay sañ-sañ naam, waaye sañ-sañ yooyu dañ ko encadrer, contrôler ko, ba tax na bu ngeen koy def dee leen ko def te sàmmonte ak yoon. Bu ko defee ñu nit li nu war ñun waa état ñu sàmmonte ak lu ne, bu ko defee réew mi mën a dal. Loolu daal dañu woo Sénégalais yi di ci woo ki mu mën di doon ci réew mi ngir réew mi liñ bëgg ci moom ñu am ko.
Maa ngi lay gërëm bu baax a baax, maître.
Waaw, maa ngi lay gërëm di sant nag, di wax ni j'invite le président de la République ci réforme yi xam ni moom lañ war a def. Mais le président de l'audience solennelle là, c'est une audience solennelle. Est-ce que xam nga c'est le président de la République moom moo ñëw présider ko? Mais dama wax ni war noonu réformer le président buy ñëw ñu jox ko en fait toge mu sol comme magistrat ni solo, parce que c'est une audience solennelle boo xam ne nii maanaam comme audience yi am ci tribunaux yi la. De la même manière war nañu réformer en ce sens, mu bañ a maanaam sol costume bi ñi sol wala yére wolof wala lu man doon, waaye di sol maanaam toge comme magistrat, parce que moom mooy présider maanaam la séance, mooy présider en fait donc l'audience solennelle.
ñi muy fekk si
En conséquence donc côté boobu aussi war nañ ci réformer. Di sant ak gërëm yow Mouhamed Ndiaye, wax naa la ni heure bu ne dañuy sawar di ñëw, parce que xam nañ ni kër gi ay professionnel rek ñoo fi ne. Moo tax dañuy tàllal sa état loxo bi, maanaam mu gën leen a jàppale, gën leen a doole, parce que yéen bokk ngeen ci ñi xam ni ñooy joyanti réew mi. Réew mi doon woote jub, jubal, jubanti, waaye jub, jubal, jubanti googu maam presse bi daf ci am rôle, te loolu dañ ko war a préserver, war leen a dooleel, jàppale leen ba leen bëgg ñu am ko. Wasalaatu wasalaam. Maa ngi sant ak gërëm Sénégalais yi. Bu fekkee sama kàddu am na jumte, ñu xam ni doomu aadama moo doon wax. Lu ci rafet, ñu xam ni Yàlla ko dogal. Maa ngi leen sant di leen gërëm bu baax.
Ñu it ñoo ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax. Nuyul ñu waa Taïba Ndiaye.
Jërëjëf, dégg ko dégg.
Maître Abdinaar Ndiaye la ñu àndaloon ci Soir d'info. Sant ko, gërëm ko, sant leen, gërëm leen yéen it. Ci kanam tuuti dina ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.